Xam mbir bu nekk fan la toll, fan la waroon a dem ak la lañ ci namoon. May fàttali nag ni président Macky Sall dafa jëloon moom ay engagement yu nganda nganda ci transparence, ndax tam ba muy ñëw fekk na Sénégal li bëri ñu fi doon kaas fii problème transparence la. Donc Wade amaloon na un PNBG, muy benn plan national pour la bonne gouvernance en 2002. Donc am lu bëri bëri li nga xam ne xew na fi ci nguuru Wade ba 2012. Macky Sall ba mu ñëwee yéeg au pouvoir, suñu fàttalikoo discours am bi mu defoon ci avril 2012, li mu gën a taxaw moo nekkoon mbiru transparence. Il assurait que làq làq doom du amati incha Allah. Il assurait que dëkk bi mooy jiitu parti bi. Il assurait que alalu réew mi du may kenn ngant ci ñu ko war a yoree ak ñu ko war a sàmmee. Donc discours bu riche bi nga xam ne ànd ak nag ay dispositifs yu bëri yu mu teg, ndax Macky Sall teg na lu mel ni OFNAC. Macky Sall am na ay plan yu mu teg ci wàllu transparence. Am na ay loi yu jël. On a intégré sax maanaam le code de la transparence, maanaam code transparence bu UEMOA. Macky Sall moo fekkee fu ñu ko internaliser dans le dispositif
Kon mel na ni am na volonté xëy na.
Teg na lu bëree bëri li nga xam ne daal ku ko xool wax dëgg Yàlla di nga gëm ni kii kat wax dëgg Yàlla volonté mu ngi fi, te suñu appliqué lii normal lépp dina saafaraw. Waaye dafa mel ni jàngoro bii dafa yàgg Sénégal. Maanaam yàgg na Sénégal ñi am discours yu am solo, di jël ay jumtukaay yu am solo, di wax ay règles yu am solo, waaye si application mbir moomu des fois dafay am jafe-jafe. Donc transparence nag, Pape Maguette, aujourd'hui damay wax ni man Sénégal bu ñu ko waree analyser sur wàllu transparence, dañuy tàmbali d'abord ci problème bi fan la jógee, la moo tax Sénégal mënuñoo am transparence ba tey. Ndax lii du guléet, Sénégal yàgg na am ay homme politique yuy kaas gis ni dëkk bi nu muy doxee warul doxee noonu. Dëkk bi war na soppeeku. Abdoulaye Wade moo lancé woon soppi. Di wax di soppi soppi, nga xam ni kon amoon na un système bi fi nekkoon bu ñëpp nangu woon ne lii baaxul, on doit le changer. Ñoom Abdoulaye Bathily ñoom lañu andi jàllar bi. Nga xam ne ñi xamoon nañ ni am na lu fi nekkoon te war nañ koo Dañ ko war a jàllar bi parce que li fi nekk baaxul, am na leen lu ko gën.
War nañ koo soppi.
Donc kon toujours des acteurs ak des personnes dans ce pays gis nañ te xam nañ ni li fi am baaxul, am na leen nu mën a gënee. Waaye nag transparence ba bu tax ma ne du mën a am mooy que dañoo am dëkk bi nga xam ne dañ ko fondé ci benn dynamique bi nga xam ne dafa am ñu ko séq. Su amee ay nit yu lëkkaloo, àndandoo pàccoo. Maa ngi wax démb rek di waxtaan ci Rawane Diop, muy doomu Sénégal boobu nga xam ne bind na téere tuddee ko Une monarchie au cœur de la République. Muy wane carrément Sénégal problème am yépp yi mu am tey, dafa nekk Sénégal dafa nekk entre une monarchie ak une république. Maanaam jikko monarchie, lépp lu ñu xamoon ci monarchie nga xam ne nguur la ak buur bi nga xam ne dafa am sañ-sañ, moo mën lépp, mooy def lépp. Nee na attribut yëpp dafa des Sénégal ba tey. Waaye république tamit, lépp tamit lu ñu importé ci dëkk tubaab bi ci wax république tamit, ne Sénégal dafa bëgg a marier ñaar yoo xam ne mënta nekk, moo tax jafe-jafe yi am. Kon tey jii dañoo am ay homme politique yi nga xam ne mbir yi transparence sax du leen arrangé, ndax njubadi gi ak maintien électorat bi ak guerre bi ak tappale gi ak contrat yu opaque yi, maanaam lii yëpp su mbiri transparent yi jafe-jafe dafay am. Maanaam ku la votel dina jafeeti, nañ la mën a tëj, nañ la sànq, avantage yu bëri yoo amoon doo ko mënti am. Donc kon man li may wax ne mariage boobu wala boog coalition boobu nga xam ne homme politique yi ak les hommes de culte ak les hommes de l'occulte, maanaam ñett yi, maanaam les hommes politiques, les hommes du culte ak les hommes de l'occulte, ñett yi dañoo bokkandoo am benn harmonie bu extraordinaire dans la préservation de leurs intérêts dans ce pays. Li laa wax chaque fois ni mooy quatre ñi nga xam ne ñoo tënk Sénégal ba Sénégal mënta dem ba tey. Muy ay hommes politiques yi nga xam ne ñu jubadi lañu, ñu bañ liggéey lañu, ñu mën a tappale lañu te duñu ay waxkatu dëgg. Ak ay hommes religieux, ay nitu diine yi nga xam ne sori nañu toolu yoon ci Yàlla Muhammad yàgg na, woor nañu alxuraan yàgg na, ñu ngi jéem a xool du ñu mën a jëfandikoo tamit dëkk bi. Ak ay businessman, ay hommes d'affaires yi nga xam ne bépp pouvoir bu ñëw nañ fexe xool ba du ñu mën a àndeek yow pour mën a jël le maximum ci intérêt yu nekk Sénégal, ndax ñoom Sénégal taxu leen jug, seen ay business la ñuy préserver. Ak ñeenteel bi nga xam ne intellectuel la ñi nga xam ne ñii ñoo raw golo si tool. Maanaam sañ nañu xalamal ku ne, xam sañ nañu préserver wala boog politiser wala boog théoriser lu nekk pour mën a bokk ci pàccoo bi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Donc man kaat yi laa gisoon ni ñoo séq Sénégal bi nga xam ne à la fin dama ko tuddee benn SA2I, muy benn société anonyme à irresponsabilité illimitée.
Très bien.
Maanaam Sénégal foofu la taxaw instant yi. Moo tax su yokku ko transparence ak lépp, conséquence kese la. La cause la ñu war a régler mooy l'organisation de ce pays ak ñan ñoo séq dëkk bi ak ñan ñoo téye dëkk bi. Su foofu la ñu mën a comprendre pourquoi corruption am, ñàkk transparence am, Sàcc gi bëri, ñàkk wax dëgg am, et cetera, ak tous les moyens yoo xam ne tey moom la ñuy xeex ñun ñëpp si dëkk bi. Maa ngi njort ne xam naa ni acteurs politiques yi ñu am nañ ko gën a leeral, surtout que le grand expert sax ñëw na, Alaaji Clédor.
En quoi?
Donc en ressources naturelles. Waaw, en quoi, c'est bien, en ressources naturelles. Donc Yàlla na Yàlla defal tawfeex Bi mën a waxtaanee nekk njëriñ.
Très bien. Ndeysaan.
Donc Pape Maguette, kàddu gaa gi noonu xam naa.
Très très bien.
Pour suñu
Dama doon bëgg dem ci imam. Bu ko mais xam naa damay koy far jàll dem ci Clédor ba mu tijji ba pare, ndax ñu ngi ci ressources yi. Lu jëm ci wàllu transparence ci li ñu moom. Ndax nag jamono ji yëpp, jamono ji fi mu ne, waxtaan bi yëpp mu ngi jëm ci local yi, local yi, local yi, local yi. C'est vrai, local am na njëriñ trop. Waaye li ñu moom nag, ndax duñu du ci jamono ji ñuy wax ci local yi, lan mooy xew ci suñu moomeel? Ci liñ ko yoree. Ndax nag ñëpp a ngi jublu fee, waaye fee lu fay la fay xew jar na set. Clédor Sène ñëw na. Yaa ngi ma doon tooñ léegi, ma ne la su ñëwee rek fii xeeñ pétrole ak yu demee noonu.
Mooy monsieur pétrole.
Waaw, mel na ne moom da koo xaw ma, da koo sangoo, xaw ma da koo naan, waaye daal ñu bàyyi ko mu nuyonteeg askan wi. Bu ko defee nag ubbil ñu sof ci li nga indi ñeel suñu moomeel ci wàllu ressources yi. Fan lañ ci toll? Ndax yow mi nga xam ne yaa ngi koy topp di ko seet de près, jàpp nga ne daañu dem ba toll foo xam ne nii, dégg nga, daañu ci mën a jariñu? Ndax nag ñi ngi naan xëy na gaz bi bu ñu ko tàmbalee exploité ak nangam nangam ak courant mën na dem ba kenn du fay lu bari yu demee noonu. Waaye ndax niñ koy doxalee jëm na foofu nga xam ne ñu bari ñu ngi koy foog, ndax néewuñu toog rek di nax suñu bopp?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu imam di ko ziyaare, di bëgg ci li ma bokk ak moom jotaay. Yéen ñi moom ci kër gi ngeen bokk. Xanaa sama sëriñ bi, c'est comment?
Pathé Gueye.
Pathé Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar. Donc di am mbégte dellu si waat ci grand plateau, parce que je crois que gëj naa fi lool. Waaw, léegi problème mu transparence, je crois que balaa ñuy wax ci ressources yi, ñu wax ci transparence tuuti ci boppam.
Mooy lan?
Fi ma leen fekk. Dañu nekk ci dëkk boo xam ne li ñu war a sóoraale yëpp sóoraale nañ ko. Li fi war a am yëpp ci wàllu contrôle yi, kuy gérer alalu askan bi, samp nañ ko fi. Am nañu Cour des comptes, am nañu OFNAC, am nañu Inspection générale d'État, am nañu Inspection générale des finances, am nañu ARMP, de tous les organes de contrôle vraiment am nañ ko. Mais dafa désarticulé wu. Am na sax beneen bi bu contre la corruption et la concussion, xaw ma ban la. Am na beneen boo xam ne sax dama koy fàtte tout le temps parce que amatul sax.
Dañ ko dissoudre.
Amatul sax solo, dañ ko dissoudre. Ah waaw, da ngay sax réer. Donc bu fekkoon ni dañuy jublu liggéeyal pour transparence.
CNLCC.
Xam ngeen Cour des comptes déjà juridiction la. Lan mooy problème mu suñu corps de contrôle yi? Mooy bu ñu liggéeyee ba pare, dañuy jébal président rapport. Gis nga ñun affaire Petrotim bi ñu koy jooy, dañ ko dëgg biir présidence ni ku ko génnee ñu indil la problème. Daal koy nëbb, ñu naan président yéeguñu kooku yooyu. Gis ngeen rapportu IGF, Inspection générale des finances, contre affaire Prodac. Mujjul fenn, dañ ko dëgg. Gis ngeen affaire ki nekkoon DG université, monsieur Anne, ak ñu bëri ñoo xam ni ay rapport épinglé na leen. Léegi problème bi mooy problème mu saisine la ñu am. OFNAC kese moo am pouvoir de saisine. Te des fois malgré ça, procureur ci boppam nag moom mooy téye bosu OFNAC. Bassirou Gueye mi fi woon, ba ñuy wax affaire Petrotim, ki remplacé ki nekkoon OFNAC moo ko ne yow jébbal naa la dossier Petrotim 3 at a ngi nii. Ak bu kudd nekk te yooyu yëpp moom tamit da cee toog. Kon problème mu saisine boobu, li koy am, li koy saafara mooy, je crois que Cour des comptes, parce que Cour des comptes juridiction la, te juridiction de jugement la, c'est une cour boo xam ni mën na àtte directement dossier yi mu am. Comprendre nga? Kon cour boobu, ci sama gis-gis, ci suufam la ñu waroon articuler OFNAC bi nga xam ne mooy toppatoo mbirum ger, mbirum mu nekk direction chargée de la lutte contre la corruption. Xam nga, ARMP nekk direction des marchés publics, IGE, Inspection générale d'État, nekk direction des enquêtes financières, et cetera. Loolu yëpp nag Cour des comptes coiffé ko, nga xam ni juridiction de jugement la. Du dépendre ci président, du dépendre ci kenn, mais bu amee dossier boo xam ne ay démembrement am saisir nañ ko ci, dana ko mën a conduire jusqu'à terme. Bu laajee àtte, mu àtte ko. Loolu je crois que architecture bi Maye na ko ba pare. Mais li ñu seetlu mooy waa Cour des comptes, mais dañuy politique. Ay anciens magistrat, professeur Cheikh Issa Sall, fan la jóge? Cour des comptes. Am na beneen magistrat boo xam ne mu ngi politique APR, xaw ma fan. Moom tam magistrat Cour des comptes la. Donc yooyu mooy li ñu président Macky Sall di tooñe, c'est-à-dire dafa jël la haute administration, inspecteur des impôts et domaines yi, magistrats yi, diplomates yi, ñëpp mu politique loo leen. Même directeurs généraux yi sax day naan ku gañewul sa département ma folli la, ku gañewul sa gox ma folli la. Loolu mooy politique loo ñi nga xam ne loolu moo nekkoon doole Sénégal, muy une administration performante et neutre ba nga xam ne dañu mën a liggéey. Bruno Diatta rek mooy exemple. Liggéey na ak Senghor, liggéey na ak Abdou Diouf, liggéey na ak Ablaye Wade, liggéey na ak Macky Sall. Le Sénégal lui doit hommage. Kooku c'est l'image de l'administration qui est une ku ñëw bàyyi ko fi mu ànd ak yow liggéey te amul problème de loyauté ou de déloyauté. Donc loolu la ñu dévoilé. Kon ci wàllu transparence, def naa architecture corps de contrôle yi nga xam ne dafa bëri trop te amuñu pouvoir de saisine gannaaw OFNAC. Loolu aussi, bu fekkee dañu bëgg dem ci reddition des comptes, ci niveau boobu lañ ko war a régler ba pare. Léegi nag, question bi nga ma laaj, question xam naa bu yaatu la. Xaw ma ndax dem ci war a ñëw, parce que effectivement élection locale yi dafa am loo xam ne ñun coalition citoyenne le peuple daf ñu ci yitteel te nañu jàpp ni ñëpp gisuñu ko. Moo tax ñu bëggoon ci attirer attention nit ñi, surtout opposition bi nga xam ne moom day compétir, partie prenante la ci élection yi, ñu bàyyi xel ci benn dimension ci élection locale yi ñu jëm. Parce que élection locale et élection yu politique la trop, parce que affaire gox-goxaan la, te gestion développement local dafa tam war a dépasser ay gérer mbalit, ay gérer marché, ay gérer juuti, ay gérer école, ay dispensaire, ay aide municipale, parce que routine boobu la élus locaux yëpp def seen liggéey guddeeg bëccëg, alors que gox yi loolu doyul pour suqali leen. Am na yeneen levier yu mën a appuyer pour suqaliku, te loolu dafay laaj ñoom ñu am ay sources de financement yu mën a jàppale seen politique de développement local. Léegi source de financement yooyu nag, dafa am ay département yoo xam ni dañu am opportunité am, ndax li fa Yàlla dëxëñ dafa bëri. Boo jëlee comme département de Tivaouane, mais est-ce que xam ngeen Tivaouane ci département yi ëpp industrie minière la bokk? Gis nga li fa nekk ci carrière u béton, phosphate, silex, basalte du jeex. Am na au moins trois industries de phosphate yu fa nekk. Loolu lu am solo la, parce que ICS kese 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 kese, am na compagnie pétrolière yoo xam ne ICS moo leen ëpp rendement, moo leen ëpp revenu. Te département Tivaouane ci territorialité département Tivaouane la bokk. Boo jëlee nu mu tuddati Diogo, la troisième plus grande mine de zircon du monde, ñun ñooy troisième producteur de zircon du monde, mu ngi département de Tivaouane. Alors léegi loolu ci biir département yi, conseil départemental, parce que li tax ma visé département dafa gën a yaatu commune, parce que mairie benn dëkk la, mais département moo gën a yaatu. Donc ñoom dañu am commission buy toppatoo mbirum ressources naturelles, mais commission yooyu doxul parce que président conseil départemental bi moom mooy jëflanteeg compagnie minière yi fa nekk yëpp, te parce que ñooñu am na lu leen warloo seen diggante ak département bi ak seen diggante ak commune bi. Donc ci loolu lañ doon attirer attention nit ñi. Ni ma ko joxee ci département de Tivaouane, parce que département yi bokkuñu li ñu am. Thiès bi taxaloog moom aussi am na ay carrière béton, am na cimenterie, am na calcaire bi fournir ciment bi, mais ci géejam aussi am na blocu Kayar bi nga xam ne am na ñaari puits yoo xam ne ay milliards et milliards yi mètres cubes de gaz la, yoo xam ni xëwal la bu ñuy waaj a jëfandikoo. Boo demee Saint-Louis tamit, lu toll noonu ci gaz mu nga fa di xëwal. Boo demee Kédougou moom, fa la raay bi téenee, parce que Kédougou ñëpp xamee nañ ko or, marbre, uranium, tungstène, thorium ak surtout feeru Sénégal oriental bi nga xam ne président Macky Sall moom la ñëwee ci nguuram. Mooy problème mu ArcelorMittal bi ma leen doon wax, nga xam ni ñu dem tribunal arbitral de Paris, ñu war a daan ArcelorMittal 2500 milliards, maanaam 5 milliards de dollars, parce que dollar la woon. Président Macky Sall transigé pour 75 milliards yoo xam ni lépp sax duggul, des na benn 5 milliards buy lang.
Ci trois lois de finances rectificative. Donc loolu muy lu ñu lésé Sénégal, parce que 2 500 moins 75 des na 2 425 milliards yoo xam ni lijjanteeguñ ko ba léegi. Moom noonu la ñëwee. Léegi 2019 aussi, toujours dama koy fàttali pour nit ñi mën a teewlu. Pierre Goudiaby Atepa aussi am na lu mu gisoon ba dajale opposition bi, parce que ñu doon waaj a jox fer boobu, nu mu tuddati, Turquie, les Turcs de Tosyali, ci benn MOU boo xam ne pare woon nañ ko presque signé. Bi coow li jógee ci la ci dellu gannaaw. Te Pierre Goudiaby Atepa, Boubacar Camara ak Ousmane Sonko defoon nañ fi benn daje pour wane importance bi fer bi am. Dañ ko tuddee même la route de l'acier, mel ni la route de la soie bi amoon ci ay jamono, nga xam ni dafa indi woon commerce bu bëri, drainer richesse bu bëri. Noonu la ñu concevoir ñoom la route de l'acier. Mu nekk projet boo xam ni ay milliers et des milliers de milliards lay générer, ci jamono joo xam ne ñu ngi nekk en pleine guerre de l'acier entre États-Unis, Chine ak Europe. Président Macky Sall nag, préférence am c'est l'Europe, parce que Turquie, parce que déjà Turquie dañu implanté au Sénégal bu baax a baax a baax. Ñoom la privilégié, parce que même ci énergie bi, Turquie ñu ngi ci dugal seen loxo bu baax. Donc yu mel noonu, mën naa bañ a lim huit départements yi yëpp, mais huit départements yëpp xëwal yu mel noonu la am. Te dafa am ay taxes yoo xam ne yu wuteeg RSE bi ñëpp xam ak appui institutionnel bi nga xam ne xaalis la bi ñuy jox mairie. Am na prélèvement pétrolier minimum, prélèvement minier minimum, fonds de péréquation minier. Te foo dégg fonds rek, dafa am une administration ba pare, am na un administrateur du fonds ak ay bureau, ay oto muy fonctionner, comme fonds 6, comme fonds GIP, comme fonds de ceci, comme fonds de cela. Yooyu ay nit ñu fay liggéey la ak ay xaalis yu fay dugg ñu koy gérer. Mais fonds de péréquation minier, kan moo mës a lijjanti lu fay dugg ak lu ñu fay gérer? Kenn. Kon jot na élus locaux yi ñu nekk ci gox-goxaan yooyu ñu lijjanti looloo nga xam ni ci seen koom la jëm. Rawatina nag am na réseau gazier boo xam ni mu ngi war a traverser département yu bëri, RGS, réseau gazier du Sénégal, yoo xam ni ñoom tamit war nañ ci am ay ndàmpaay, parce que day jaar seen ay territoire. Donc dernier fànnu question bi mooy ndax danañu mën a jëriñ. Waaw, danañu mën a jëriñ bu baax, parce que damay bañ kenn ñàkk yaakaar ci ni suñu ay ressources danañ ñu jëriñ ci lu gaaw, parce que ñu bëri dañ naan suñu doom yi wala suñu sët yi ñoo koy fekkee. Mais ñun, incha Allah, bu ñu jubbantee, parce que dafa laaj jubbanti, mën nañ ko fekkee, parce que li ñu am ci gaz ëpp na suñu consommation, ëpp na suñu besoin de consommation, ëpp na ko largement, largement. Te li nekk Kayar, dinaa leen surprendre tey. Xam nga Saint-Louis, plan de production bi ñu déposé, 14,5 millions de mètres cubes la par jour de gaz. Mais est-ce que xam nga Kayar am na ñaari puits, Teranga ak Yaakaar, ñoo ëpp li nekk Saint-Louis? Te li nekk Saint-Louis dañ ko bokk ak Mauritanie, te li nekk Kayar bokkuñu ko kenn. La nekk Sangomar ci gaz, te Sangomar pétrole bi mooy principale ressource, moo ëpp ba tey li nekk Saint-Louis. Yooyu yëpp ay gisement de classe mondiale la ñu Yàlla baaxee, ñu nekk en phase de développement et d'exploitation, parce que bu ñu Yàlla dimbalee, fii ak at wala at ak genn wàll, ñu commencé am suñu first gaz, ñu commencé ko exploiter. Léegi nag dañu war a xool ban politique la ñu war a mener pour li ñu am jëriñ ñu, parce que gaz boobu ñu am, méthane la, gaz liquide la boo xam ne dañ koy mën a convertir directement en joule. Joule nattukaayu courant la, comme kilowatt, en kilojoule. Léegi ci la ñu sos benn programme gaz to power boo xam ne dafa war a affecter benn quota de production Sénélec, mu toog mu transformer ko courant, jox ko ménage yi ak industrie yi, parce que dafa am benn kuréel bu tudd IRDE, Institut pour la régulation de l'électricité, boo xam ne kuréelu UEMOA la. Ñoom bi ñu dajee depuis 2016, dañu ne prix wu kilowatt heure dans l'espace UEMOA warul dépasser 30 francs. Côte d'Ivoire ñu ngi ci 50 francs le kilowatt heure, ñun ñu ngi ci 118 francs. C'est pas normal. Donc projet boobu daf ñu waroon may ñu respecter au moins norme IRDE, maanaam UEMOA. Donc bu ñu inscrire ci loolu, danañ ci àgg. Mais malheureusement ñu ngi nar a jël loolu jox ko ay privé pour ñu def togg ci courant, jaay ko Senelec.
Jël ci seen bénéfice, Senelec jaayaat ñu ko. Kon loolu gis-gis bu gàtt boobu te jëf ju ñaaw la. Tant que ñoom ñu ngi ci, ñun du ñu jëriñoo suñu gaz ni ñu ko war a jëriñoo. Moo tax ma ni dafa laaj jubbanti.
Jubbanti.
Surtout que société boobu, ñoom ñoo fi indi naar yi nga xam ne ñoo indi seen bateau, toujours les Turcs, Karadeniz Powership bi nga xam ne day jaay courant Senelec. Te gaz boobu tamit dañuy prévoir affecté ci bateau boobu, moom tam muy defar di jaay Senelec. Ay hommes d'affaires logés à la présidence aussi yore seen centrale biir Senelec, biir Cap des Biches, di defar courant di ko jaay Senelec. Kon yooyu la ñu war a jubbanti pour li ñu am jëriñ ñu. Noonu lañ ko war a defee ci yeneen ressources yëpp pour que xéwal bi ñu am mu impacter directement suñu développement.
ñu mën ko jëriñoo. Très bien, ñu dem ci imam Dramé. Dégg nga li Clédor Sène wax ni mu yaatoo. Ndax boo ko dégloo doo man moom mi ngi bañ sax di ñuy ñàkk yaakaar. Waaye ni mu ko waxee ak njiitu réew bi, mu mel ni boo ko dee seet moom dafa préféré ñeneen ko ñun. Man moom awma yaakaar, xaw ma yow, xaw ma, mais man yaakaar awma ko.